Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatu rabbi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki monde islamique, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen ndokkeel ci shahru Ramadan, muy weeru koor wi dugg si nii, di kooru 1447, di weer woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci waxoon mooy weer wu màgg de teru na, weer wu màgg teru na, weer woo xam ne Borom bi subhanahu wa taala dafa farataal ñu woor ko, ma sunnaal ci yéen ñu ciy naafila. Weer la woo xam ne Borom bi subhanahu wa taala dafay ubbi bunti aljanna yi, tëj bunti safara. Weer la woo xam ne Borom bi subhanahu wa taala dafay jéng seytaane yi. Weer la woo xam ne Yàlla def na ci guddi goo xam ne guddi gi moo gën 100 guddi, xayru min alfi shahr, te junney weer, guddi goo xam ne moo gën junney weer, muy guddi gi Laylatul Qadr. Nga xam ne guddi goo ku ko Yàlla xañ, xañ nañ aw yiw rëy. Yàlla bëgg ñu góorgóorlu ci weer wi, koor ko ngir gëm Yàlla, woor ko ngir sàkku tiyaaba, waaye ñu naafila ko ngir gëm Yàlla, naafila ko ngir sàkku tiyaaba, waaye ñu góorgóorlu wut Laylatul Qadr ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba. Ñett yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ne: man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, wa qad man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, wa qad man qaama Laylatul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Kon woor weer wi, naafila guddi yi, dundal Laylatul Qadar ngir gëm Yàlla ak wut tiyaaba, ku ko def Yàlla jéggale di jiitu say bakkaar. Bokk na ci ngëneelu weer wi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne: wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun lima baynahun. Koor ba weeru koor ba weeru koor, li ci nit ki def ci ay bakkaar, Yàlla da ko koy jéggal, muy bakkaar yu ndaw yi, su fekkee mu ngi moytu bakkaar yu mag yi. Kon dafa bokk ci liy kaafara bakkaar yi, di ko lakk. Weer la woo xam ne Yàlla da ciy nangu ñaan ku guddi weer week bëccëg yi, di nangu ñaan ci waxtu wi nga xam ne ci ngay dog. Waxtu dog Yàlla da ci nangul nit ki ndogu bër bu set buy dog, Yàlla nangul ko ñaan. Waaw, weer la woo xam ne Borom bi subhanahu wa taala daf ci goreel ay nit ci safara. Weer la woo xam ne Yàlla nee na li ma koy fayee amul ab. As-sawmu lii wa ana ajzi bi la wax. Weeru koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Weer la woo xam ne Yàlla dafa jagleel ab bunt aljanna boo xam ne bu nit ñi faatoo, ñay woor ñoo fi duggee, muy li ñu tuddee rayyaan, bu ñu tuddee rayyaan ci bunti aljanna yi. Kon mbokk yi, weer wi bu duggee kat, dañu war a ndokkeel bépp jullit boo xam ne weeru teru na fekk la fi, fekk nga mën a woor, comme ni ko Alxuraan jàngale: man shahida minkumu shahra falyasum. Ku fekkee weer wi nanga ko woor. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nañu Yàlla may ñu mën a dugg ci koor gi, nañ ko woor ci ni ko Borom bi subhanahu wa taala bëggee. Yàlla nangul ñu sunu koor, nangul leen, nangul mboolem jullit. Di wax ne jikko yi koor bëgg mu ne ci ñun, melokaan koor bëgg mu ne ci ñun, muy sunu gëm Yàlla yokk, sunu ragal Yàlla yokk, yal na ko Yàlla def ci ñun. Ñu ngi leen di ndokkelaat bu baax ci koor gi, di sant Borom bi subhanahu wa taala ci fekkee gi, di ñaan Yàlla ñu Yàlla may ñu korite ak jàmm, Yàlla nangul ñu sunu koor, waaye may ñu ay at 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 yoo xam ne dinañ ko woor mu ñu nangul. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.